Iba, ñoo ngi lay ziar baax.
Masila, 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 ana Modou Lo laa lay laaj.
Modou mi ngi fi.
Modou Lo, combat Modou Lo Ama Baldé mbaa dina am?
Foogu ma ko de.
Foogoo ko? Foogoo ko? Lu tax foo ko teg?
Dama ko gisagul rek, su ma gisee ne war naa am dinaa ko wax rek, incha Allah.
Dégguma.
Su ma gisee ne war naa am dinaa ko wax.
Mais yow foogoo combat boobu am?
Yaakaaruma ko de, wax dëgg Yàlla.
Ci lan nga ko teg?
Foog dama gisagul fu ñuy bëree rek.
Gisagoo Ama Baldé Modou Lo bëre?
Déedéet, gisaguma ko de, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Su ma ko gisee rek dinaa la wax, incha Allah.
Bu ñu bëre woon nu muy mel?
Day neex lool.
Waaw. Mais ba léegi gisagoo ko?
Yàlla seede na Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Modou Lo fan nga ko gisal?
Non, après nañ bàyyi ba combat yi am jeex.
Ah.
Incha Allah.
Ndeysaan. Na épaule Modou Lo bi nu mu def, mbaa tane na?
Incha Allah.
Épaule bi mbaa tane na? Ndeysaan. Nee na dina ma wax. Li mooy Masila, ndeysaan. Waaw.